Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Mbokk internet yi, dalee nag jàmm. El Hadj Ndiaye, njiital 2STV, njiital société Origine SA, daal dinay nag génne li nekkoon ci xolam lépp te mu jàppaloon ko Youssou Ndour ak ay frère am, ku ci mel ni Ndiaga Ndour, Bouba Ndour ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Ndour, ci mbirum vol de fréquence yi nga xamante ni nag moom El Hadj Ndiaye fan yi gis nañu nag mu ne basta, lii dafa war a jeex say su ne rek, ndax yàgg na ci atum 2016 ba tey nag ñu ngi sàcc ay fréquence am, te télévision Futurs Médias ñoo koy daal di def. Saa bu ñu daal di mébétee def ab direct rek, ay nag fréquence yu 2STV la ñuy daal di nag sàcc di ko pirater. Loolee nag jaaree ko ci Eutelsat. Moom El Hadj Ndiaye fan yii yëpp nag plainte la waxoon na moom la annoncé, yooyu woon yàbbi ci mbir mi ak itamit ñoo xamante ni nag ñoom ñoo ci doon wax te bokk nag ci 2STV, ku ci mel ni Omaro di ci doon wax sax ba nit yi jàpp ne moom mi Omaro nag li muy wax sax daf ko xamul. Waaye démb nag ci anniversaire 18 ans 2STV yi, moom El Hadj Ndiaye nekkoon nag li nga xam ne moom mooy invité ci benn plateau TV bu ñu doon nag animé foofee ca 2STV. Moom njiital kër googule toog bi ci li ko metti lépp ci ki nga xamante ni nag moom mooy Youssou Ndour ak i waa këram. Moom El Hadj Ndiaye daal di na wax ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ne faaw rek moo daal di arrêté li nga xamante ni nag moom lay daal di def. Nee na nag lii dafa daal di yàgg, mi ngi dooree nag ci saa su ne Youssou Ndour ni muy defee exprès di ñëw di débaucher ci 2STV ay meilleurs éléments yu El Hadj Ndiaye, saay su ne nag mu koy jaral sax muy débaucher xaalis bu bëri ngir mën leen daal di nag jot. Te loolee nag nekk na loo xamante ni nag faaw rek ñu daal di koy jéem a xoolaat. Te itam moom nee na yàgg na di sedd, ndax saa bu Youssou Ndour daan ñëw nag di fa jël ay li nga xamante ni moom mooy ay éléments, lu ci mel ni ay journaliste, animateur, technicien, monteur ba ci caméraman, saa bu fa jëlee kenn rek, moom El Hadj Ndiaye bu ko yëgee, nee na dafa daan jël téléphone woo directement ak personnellement Youssou Ndour. Waaye saa bu ko woowee rek, Youssou Ndour daf koy daal di nag layal benn lay, daal di ne ko xaaral ma woo Buuba. Mu mel ni nag ne moom mi El Hadj Ndiaye ni mu waxee nag, nee na Youssou Ndour borom groupe Futurs Médias nag dafa nekk koo xamante ni mënula décider dara ci entreprise am te diisoowu ci ak ay frère am, te moo ne day ay frère am yooyu nag ñoo nekk ay voyous, nekk ay délinquant nag ci wàllum pirate koo xam ne dañ koy pirate li nga xam ne mooy fréquence am. Du samay kàddu, El Hadj Ndiaye moo ko daal di wax, jaar ci digg bi nag daal di nag wax ci anam goo xamante ni ngay sentir ne dafa mere loolu Youssou Ndour. Nee na Youssou Ndour ci boppam moo ko daal di nag def benn li nga xamante ni moom la ñuy daal di nag duppe rival, maanaam nag dafay diiranteeg moom mbagg. Te moo ne day moom mii di El Hadj Ndiaye ba muy jóg ci wàllum télévision nag boobu Youssou Ndour jógul. Nee na nag Youssou Ndour, man duma sa rival, te itam duma nag daal di nag waxee ci anam boo xamante ni sax dama fiy nekk sax di benn benn la ak yow, ndax nag man ak yow duma ak yow, ndax duma woykat, dama di directeur benn entreprise képp. Yow ndem si Yàlla si Thione Seck ak Omar Pène ñooy sa rival, kon na nga ma bàyyi tout tranquille. Waaye nag li nga xam ne mooy vol de fréquence bi nag du ko bàyyi mu sedd benn yoon, dina daal di nag wax ba fa nga xamante ni fa la mbaxana daal di doone benn nag ngir traîner nag groupe Futurs Médias, Youssou Ndour ak ñëpp ñi ci taqe nag ci mbirum vol de fréquence.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.